Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf internautes yi nga xam ne yéen a safoo ak taamu chaîne bii di Feeling Dakar. Maa leen ko dig, nee naa leen saa su ne damay doxantu yor sama micro ànd ak équipe bi, ñu daal di seeti ji ay ndaanaan. Tey nag ki ma dalal, Sénégal yëpp moom la ñuy wër fi mu nekk nii, ndax neexut la gis. Sama xarit la woon, waaye léegi nag nañ ko ko nangul. Quoi qu'on puisse dire, c'est le roi des challenges au Sénégal. Xale bi nga xam ne moo yëngal dëkk bi, moom moo xew instant bii nii. Mënoo dugg TikTok suwepe benn yoon, ñaari yoon te gisoo xale yi di ko fecc. Maa Joola Zarko Aljana. Ada Boy, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay si sa maa ngi lay fay, di la ziar, di la bëggee, ah, di nuyu waa Feeling Dakar, di leen wax seen liggéey rafet na. Man ak ñoom loolu démb la, du tey. Ah, Feeling Dakar ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di nuyu sénégalais, rawatina waa Grand Yoff. Di nuyu képp ki nga xam da ngay bëggee Ada Boy. Di fan sa Ada Boy, maa ngi lay ziar, di la bëggee.
Di ko siyaar, di ko bigee. Ada, succès bi du ma ne sax war na laa bett, ndax képp kuy liggéey lii ngay xaar. Waaye ay at ci ginnaaw wala boog at ci ginnaaw, ba nga woyee gulu gulu, ñun ñëpp ñu ànd yor communication bi. Tey jii fi nga toll, sénégalais yi, xale yi, loo tëgg mu fees, macha Allah, loo woy ñu challenge. Est-ce que lii nii xaaroon nga ko ci sénégalais yi?
Waaw, parce que lii xaaroon naa ko.
Wàccel micro bi tuuti.
Xaaroon naa ko, xaaroon naa ko. Parce que Ada Boy tey doomu sénégalais la. Sénégalais laa fi nekkal. Te def naa fi gulu gulu mu neex.
Ndeysaan.
Ba tey jii nu ñu defee yeneen challenge yoo xam ne am na ñoo xam sax, yoo xam ne sax génnagul. Ah, lépp dañ koy wéer si liggéey rek. Dañoo gëmoon ni ñu lay toll fii. Parce que ñun si liggéey la ñuy sukkandiku. Si lañ nekk chaque jour. Waaw, si waar bi daal.
Gagné këru sénégalais yi tamit yombul de.
Ah, mais yombul, mais boo liggéeyee nga ni artiste nga, artiste liggéey rek. Chaque jour studio, répétition, boo ko defee rek marqué sa empreinte.
Mais est-ce que gisoo ne staff bu baax tamit joué na ci?
Waaw, staff loolu tey xam nga tey staff tey dinañ leen gunge. Tey staff joué na si. Label joué na si. Mais ñoom gunge rek la ñu am. Mais yow si kaw seen bi, xam nga staff du fa ne. Yow yaa fay ne nag. Say répétition yaa fay ne, gérer say harmonie. Léegi kon yow loolu yaa koy liggéey.
Yaa koy liggéey.
Staff tey day ñëw di la encadrer. Xool si loo ne. Heure soirée jot ñu dem. Yenn détails yi ñoo koy gérer.
Te dégg naa ko déggal staff nga aussi.
Waaw, mais xam nga fii tey jii nii, foog nga déggal. Nit ki lu mu gën a doon ku même bu nekkee xale sax. Nekk sa biir staff sax. Am na lu mu lay jëriñ. Parce que tey doo xam ban conseil moo baax. Jëlal lépp rek nga muur ko. Jàppul liñ la wax. Nga focus si nekk si liggéey bi, loolu rek la ah.
Exactement. Ñu sentir benn rapidité bu am ci sa liggéey. Maanaam son bi bu génnee ak ni ngay woyee benn son sur concert, xale yi challenge ko, ak ni ngay génnee clip bi, loolu yëpp nekk lu gaaw. Loolu rapidité la, staff bu baax la wala xaalis bu bëri la? Parce que tamit affaire yi xaalis la.
Waaw, du xaalis sax. Boo xoolee du xaalis, parce que tey bu doon xaalis la, tey ñun ñii tey ñun dinañ ko wuti ji. Mais dañoo nekk si benn label bi nga xam ne muy The Best Production.
The Best.
Waaw, kooku du xaalis quoi. Dañoo ñëw tey mu defal ñu ay son, ñu signé si label bi. Waaw, du xaalis tamit, cofeel la rek.
Cofeel.
Xam nga tey mun nga am xaalis, ah, yor artiste. Am na label yu bëri yoo xam ne yor nañ fi xaalis, yor artiste, artiste du cartonné.
Ci bëgg artiste bi.
Lépp si complicité la ak liggéey. Tey loolu laa ànd ak The Best, moo tax mu nice.
Loolu Mais est-ce que amul yeneen label yoo xam ne ñoo gën nañ laa xëcc fi mu ne?
ak liggéeyu xol. Waaw, non, man nag maa ngi sama rukk di liggéey ànd ak The Best Production.
Ba ca kanam.
Falaa ne, ah, falaa ne.
Pour
Falaa ne, amul pour l'instant, mais falaa ne.
Ah Ada, xale yi dañ lay vaar de.
Non, falaa ne, falaa ne, xam nga tey jii nit ki
Parce que dañuy gis tey jii de gulu gulu à, comme ni ma ko doon waxee sànq, à Zarko Aljana. Mën nga ànd ak benn label, ànd ak benn manager, ànd ak, mais il suffit que succès bi di gën a jug. Tournée internationale dinañ ci ñëw ci kanam, ndax xale yu bari dañ ne tournée bi du dëgg. Te man jortu naa ne am na ñu ma wax ne da ngay waajal benn tournée. Donc dañuy changer, dañuy changer, dañuy soppeeku, dañuy ànd ak keneen. Loolu moo tax ma ne la mbaa duñ la vaar.
Waaw, xam nga man fii moom Sénégal la. Fii Sénégal xamul la ñuy bañ, ay ànd la ñuy bañ. Am na ñoo xam ne tey dañuy Ada Boy mu ngi si label The Best Production, ñoom bu sañoon Ada Boy du ne foofu. Mais Yàlla moo ma booleeg moom. Mooy li ma wax sànq, ma ne la lépp xol la. Xol la ñu àndee, xol bu nice.
Tey mu nga yor alal bu dul jeex di produire artiste, te yow sa xol àndu si ko, loolu du mun a antu quoi. Mais tant que xol yi mu ngi gisee, day antu. Te lii liggéeyu xol lañ ko liggéeyee. Liggéeyu xol, liggéey boo xam ne ku nekk du si mer, da ngay ñëw studio kafre, naan café Touba, xam nga, soulagé, artiste mën a nekk si, xam nga, bonne condition. Xam nga, loolu moo ñu may lii tey. Loolu la rek, bëggante bi suñu biir. Xam moo ñu ko may.
Mu am Beneen affaire aussi boo xam ne dama ko seetlu.
mais du dara.
Muy saa su ne booy way ay nit, bu la neexoon genre way ay borom xaalis comme ñëpp di defee. Mais da ngay way ay ñoo xam ne ay doomu Grand Yoff lañ. Mu am si sax ñoo xam ne samay xarit lañ, ñoom Mouhamed Daat, Albert. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu tey du dara lu dul ñoom ñoo ma jox loolu, ma delloo leen ko. Parce que tey ku ñëw sa soirée rek ngay mën a way, ah. Parce que ñoom ñoo may bëggee di dagg seen ticket. Début Ada Boy ba léegi. Kon tey ñoom su ma leen waree waye wayu mel noonu, di wër àdduna. Loolu man lu ko jar la, loolu lu mën a am la quoi, lu mën a nekk la. Lu mën a nekk la, parce que ñoom boo xoolee man ak ñoom du xaalis. Mais yëg-yëg bi ñu am si Aada. Ñu dagg si yàq seen nelaw, dagg entrée 5000, yëg VIP, xam nga loolu yombul. Peut saa nga ñu jël table, kon ñoon jar nañu, kon ñoon jar na nga way leen.
Ñu bari nag dañ naan Ada day def promotion yi, booy daf leen a bëgg a def star.
Waaw, tey xam nga ñun duñu ay star. Ñun duñu ay star, ñun ay Baay Faal lañu. Booy tamit ñoom tamit duñu ay star. Ñoom ay Baay Faal lañu. Ñoom ñëpp Grand Yoff lañ dëkk. Tey képp koo si romb rek, benn kaas café Touba rek la lay nuyoo. Kon ñoom, man ak ñoom famille la. Du question de lii, non, non, famille la, famille boo xam ne ñoo juddandoo si benn koñ, boo ko benn gox, boo ko benn Grand Yoff. Ñu ñëw di ma baal si début ba nii. Kon tey ñooñu su ma leen wayee, lii di challenge yi xew, dama leen ko war a wayee.
Ba pare Ada ay guichet fermé lay def. Man bu ma gisee say soirée ba yàgg na, yaakaar naa suba sax am nga soirée Baara.
Waaw, suba ñu ngi Baara.
Nit ñi niñ ci doon feesee. Dafa dem ba da nga nangu benn public boo xamante ni c'est extraordinaire en fait. C'est extraordinaire. Ci noonu lay profité di wax ci featuring bi nga xam ne man gis naa ko mu nekk featuring de l'année, muy yow ak Sidi Diop. Ku ne xam ne am Sidi Diop ci featuring yombul.
Dëgg la.
Est-ce que mën nga ñu ñëwal ci collaboration bi ak Subatel Music?
Waaw, collaboration bi Subatel Music, loolu diggante Matar Diop la ak The Best. Parce que ñoom ay xarit lañu. Ñaari label yooyu mun naa ne sax ñun ñëpp benn lañu, ah. Subatel mooy The Best Production. The Best Production mooy Subatel. Kon ñoom ñoo ko àndee, ànd bu yàgg la. The Best ak Matar ànd bu yàgg la. Kon tey Sidi Diop bu nekkee Subatel, ma nekk si The Best. Ah, kon war nañ mën a def featuring. Moom itamit Sidi maa ngi koy nuyu. Di ko bégee, di ko félicité. Ah, di ko wax, ah, featuring bii nii nice na trop trop trop. Man lu may ñaan mooy yàlla naa dem comme Sidi nu ñu featuringee nii. Man ma dem ba di featuring ak keneen si art bi, parce que loolu la rek, ñun musique Sénégal la ñuy xeexal.
Dégg nañ ci son bi, ah, Sidi naan la aar bi kenn moomu ko. Kii nag seytaane bee moom, man kii moom dama ko bërëgal moom. Taxaw naan la aar bi ku ci sa tànk bàyyi moo ki xëcc ko. Dafa am ñu nekk di la dafa am ay détracteur aar, dafa am ñu nekk di concurrence ak moom, wala dafa am ñu taxaw pour daaneel la?
Non, du loolu sax. Xam nga way waxtaan la. Way waxtaan bi ñuy suukar la. Way mooy li nga xam ne tey da nga koy wax, mu mun a apporter nit ñi. Mu mun a dugg si xelu nit. Parce que loolu la Olof Njaay wax. Du question ne da ngay gaaruwaale ma da ngay sànni track. Ñun amuñu noon biir, ñun amuñu noon.
Ah, mais nag dama
Bañ na ko sax, bañ na ko, bañ na ko, bañ na ko sax.
Des fois li ngeen di dund da ngeen koy way.
Waaw, déglu ma rek. Xam nga tey am na ñoo xam ne ñoom tamit li ñuy dund ñoom dañ koy way, mais man li may dund dama koy way, mais du comme gaaruwaale wala comme sànnante, xam nga, sànnante mbagg. Man label bi ma nekk nii, artiste bi dañ fay ñëw. Artiste bi dañ fay ñëw te ñëpp ay Baay Faal lañu. Ku si ñëw damay jox loxo, man dama jox la loxo, jox la cër. Loolu la rek, ñun ñëpp on est ensemble, du dara, du question da noonu. Ñun ñoo bokk fu ñu jëm. Tey jii ñun ñooy mayante xaalis. Ñun tey jii ñun ñooy, ñun tey yàlla ñun la def. Ñu nekk ay porteurs de voix.
Waaw, loolu loolu dëgg la, Adama.
Ñu mën a wayal doomu aadama Kon noonu la mën a demee.
Xam nga tey neexul ci xol nga fekk fii say mag ñoo xam te ne ñoo la mag, ndax xale bu ndaw nga. Man xam naa ci dara, jamono yu ma lay fekk Grand Yoff. Tey nga ñëw xëcc benn public boo xam ne chaque samedi xale yi Aada la ñuy baal. Chaque Aada mooy def challenge, nit ñi di ko way ay Zarko aljana. Donc loolu est-ce que dina neex ci yenn artistes yi? Man damay dégg ñu naan sa diggante ak Ibra Naajo neexul, keneen ak keneen ñiy way milieu bi quoi.
Waaw, xam nga yow loolu man dama si xuus, loolu man dama si xuus. Fii daal waykat yi ñoom ñëpp ay Baay Faal lañu, ah. Ñoom ñëpp ay Baay Faal lañ, parce que loolu man dama si xuus. Parce que tey sama grand yi nekk si aar bi, loolu lañ may ñaanal. Ada Boy demal ba toll foo xam ne tey jii nii ñun toll nañ fa. Wala suñu papa Youssou Ndour tolloon na fa. Man tamit loolu laay ñaanal keneen ki nga xam ne tamit artiste nga ngay doog a door di ñëw di raam si di fekk si Ada Boy. Loolu laa lay ñaanal. Man aw ma noon, aw ma dara, aw ma benn noon. Man ñëpp samay xarit lañ.
Waykat yëpp samay xarit lañ. Waaw, on est ensemble, ñoo far ñu ñëpp.
Public gu milieu bi, kan moo ko moom? Non, dama bëgg nga tontu ma ci question.
Waaw, xam nga tey public gu milieu bi.
Waaw.
Public bu ñëpp la.
Non, tey public bu ñëpp, Ada.
Tey képp kuy way am nga public. Tey képp kuy waykat biir Sénégal am na public, même bu nekkee ñetti nit la sax. Public la.
Non, milieu bi yow kese moomoo ko woon, Ada.
Waaw.
Mais da ngaa ñëw bëgg a foqati milieu bi, nangu ko, Ada.
Non, yow milieu moom mu ngi fépp.
Waaw.
Milieu mu ngi fépp. Mais ku ne da ngay bay sa waar. Aar bi dafa yaatu, ku ne day bay waaram. Ada Boy day tëgg samedi. Tey keneen tëgg dimanche, tey keneen tëgg lundi.
Waaw.
Tey public bi baal si Ada Boy mooy baal si keneen ak keneen, ainsi de suite. Mais loolu la rek. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Waaw.
Tey kenn ñaanul Yàlla di musique te du am public. Tey fii musiciens yi fi ne ñëpp a ngi am public. Tey ku si amul public tey dootul tëggati wala dootoo ko dégg. Kon tey Ada Boy jërul public ko kenn, man maa ngi nii. Man ak ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk benn public.
Waaye jubóo moom amul seen biir. Man maa ngi ci showbiz bi, Ada, xam naa li ma lay wax. Dangaa ñëw xëcc xale yi, xale yi di ñëw si yow topp la. Loolu tamit neexul si xol. Xale yi léegi foo tourné Ada Boy, Ada Boy. Mooy loolu.
Waaw, loolu yëpp liggéey la. Loolu yëpp liggéey la. Mais gars yi di wax jiboo amul suñu biir. Ñoom xëy na ñoom ñoo xamul rek. Man samay fréquenté ak artiste man, wala samay fréquenté sama manager, wala samay fréquenté samay musicien, kenn du fekkee. Man kese may fekkee. Tamit ñun daal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, di ñaan Sénégal yàlla na jëm kanam.
Waaw.
Ah, yàlla nañ Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Ah, képp ki nga xam ne lépp lu ngay yootu, muy mbër bi, di artiste bi, di menuisier bi, di keneen, lépp lu ngay yootu pour teral ko doomu aadama rek, yàlla na la ko Yàlla defaral.
Amiin.
Parce que ñun tey ñun buñ jógee dugg si musique, teral suñuy nawle moo tax, wala teral suñuy yaay wala suñu papa. Loolu mun dugal si musique quoi. Mais tamit waaw, di wax sama papa Badara Gadiaga, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ah, ak fépp fu mu nekk, ah, mu defal ko ko. Waaw, kooku moom jàmbaar la.
Demoon nga seeti ko?
Waaw, ñu ngi waaj pour dem seeti ko nii, xam naa fan yii rek ñu ngi waaj pour dem seeti ko. Naroon nañu war dem pour seeti ko, mais sañ laay déglu nii, mais ñu ngi si tànk yi.
Waaw.
Parce que moom bu ñu ko seetee dañ ko nar a seet si, bu ñu ko seet si dañ ko war a seet si, parce que moo joué si carrière bi. Tey bu Ada Boy demee ba tollu fii, ah, moom joué na si dara quoi.
Ah, mais laara loolu nëbb nga ñu ko de. Ñun mosuñu gis nga way Badara Gadiaga.
Ah, Badara Gadiaga.
Ba nga ne Badara Gadiaga dafa
Waaw, mais yow da ngay ne yow yaa gisul.
Ah non, amul, amul, amul.
Démb rek TFM way naa Badara Gadiaga.
Ok.
Sénégalais yi dégg ko. Démb rek TFM live naa ko live bu neex.
Waaw.
Waaw, ñu ngi koy waajal single bu doy waar. Waaw, Badara Gadiaga suñu papa la.
Waaw.
Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Ada, dangaa ànd ak sa xarit Matar. Matar bi nga xam ne ba ma leen gisee yàgg na, ñu bari nee woon nañ ànd bi du yegg si fii. Est-ce que duñu bàyyi Matar moom mu ñëw waxtaan ak ñun, xool tamit lu mu lii?
Waaw, Matar na ñëw, Matar moom nee naa leen booy.
Matar bu ñëwee wax ma ci tournée bi ñi di wax du dëgg. Il faut Matar leeral.
Waaw, Matar moom bu ñëwee booy ne porte plainte, problème plainte Matar, na Matar ñëw.
Wa mu naan ñeew bi, mu naan ñeew bi, ñëwal ma foofu, parce que gis naa ay nit nee nañ li ngay way léegi amul sens, taxawul. Ay way mu naan ñeew mooy lan, Ada?
Waaw, loolu moo sa xuus, loolu lañ dem si Zebes ñu laaj ko.
Non, du Zebes, yow yaa ko way, ñun yow lañ xam. Tey suba gis naa benn xale bu góor ci TikTok bi dafa wax a wax a wax, Ada Boy li muy def c'est pas normal, lan mooy ay mu naan ñeew? Expliquer nit ñi lan la.
Waaw, mais xam nga affaire bi, affaire du dara. Comme que ñun tey ñun lii la ñuy ñaan si musique. Di def bruit. Xam nga ñëpp naan mu ngi def. Tey kenn ñaanul Yàlla nga nekk si benn métier boo xam ne kenn du la si tudd.
Waaw.
Loolu yow war nga xoolaat sa bopp, wala nga ragal, wala nga ani air. Ñu dañuy ñaan Yàlla di def. Gars yi di wax, mais loolu la, loolu mooy showbiz.
Mais Matar
nga nekkatuñ si showbiz. Loolu mooy showbiz tamit, ah.
Doy na waar, Ada Boy. Kon dafay ànd ak Ada Boy. Mu ngi ci taas fii, mi ngi ci ginnaaw. Daanaka xale yi sax bu ñuy challenge parti Matar yi moom ni ñu ko mënee. Matar, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, Besel. Waaw, di la siyaar, di siyaar waa kër gi. Waa Feeling Dakar.
Waaw.
Ñu ngi am contentement bu baax pour seet si bi ngeen ñu seet si. Waaw, ndax mun naa ne jamonoy gulu gulu bi lañ gëj a déggante ba léegi, sama jum lañ gëj a gisante.
Def na un an.
Du moins def na un an. Kon mun naa ne maa ngi lay si sant bu baax, ndax jigéen doon benn yoon. Waaw, di kontaan bu baax, di nuyu waa Grand Yoff.
Waaw.
Fi ñu bàyyee ko, di nuyu suñu waa kër, sama yaay, sama papa. Képp koo xam te ne Grand Yoff nga yeewoo rek, képp kuy doomu Sénégal rek, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Di dem ba Touba nag, di nuyu sama papa ji, sëñ Xaadim borom def gis. Waaw, doomu yaay sëñ Mor, waaw. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Comme li ma laaj Ada, man parce que du ma ne succès bi bett na ma, parce que ba ma leen fekkee seen kër xam naa li ngeen liggéey, xam naa waa Grand fi ñu leen teg, surtout bu sa waa koñ bëggee la. Est-ce que tey fi affaire bi egsi nii xaaroon nga ko? Sénégal yëpp yéen la ñuy waxtaanee, plateau yi yéen la ñuy xëccoo, est-ce que xaaroon nga retour bi?
Waaw, avant tout damay naan alhamdulilah, dañuy sant. Parce que di liggéey nit ñi di la dégg, loolu nga ci gis avancement, maanaam sant rek moo la war.
Waaw.
Waaw, pour man lu war a mën a nekk la, parce que ñun ñu ngi ci suñu ruq di liggéey. Waaw, comme ni ko bépp artiste di defee.
Waaw, di ñaan Yàlla nag mu saxal ko. Ndax tànk yu ñu jugti ne maanaam tegguñ ko benn yoon te dinañ ci gën a nekk incha Allah. Lu xale yi naan samp rek. Dinañ gën a samp bu baax a baax.
Inspiration bi fan lay jóge?
Waaw, loolu mun naa ne mbiru suñu borom la. Ndax moom mosuma tim fooy naan damay bind, wax dëgg Yàlla.
Sérieusement?
Waaw, ñu si bëri dañ may poser question boobu. Ne Paroles yi foo koy jëlee, genre affaire yooyu.
Non, loolu mënul nekk.
Mais tamit mun naa ne doomu lawbe laa. Man dama judd samay bàjjan di taasu.
Looy wax?
Fësuñu si seen liggéey lañ Sama maam di ko def, waaw.
Déggal loolu. Ñu bari nag dañ naan artistes yi dañ leen di bindal, xam nga rek des fois.
Waaw, loolu mënul ñàkk, xëy na ñu si bëri mën a am ñu leen di bindal, mais wax dëgg Yàlla ñun lu ñuy impro ci kaw seen lay doon. Lu si ëpp lu nit ñi di bëgg ci kaw seen lañ koy impro, wax ko Sénégalais yi bëgg ko. Leen si remercier waale bu baax, ndax def dara tamit Sénégalais yi bëgg ko, ñun loolu lañ ci xaar. Waaw.
Waaw, tey jii nii soo ñu mënoon wax projet bi fan la jëm déjà, ndax tournée bi nit ñi di wax du am ba showbiz la, nga tàggatoo waale foofu Ada doog a ñëw tëj.
Waaw, loolu mun naa ne mun naa ci xuus, mun naa ci bañ a xuus. Comme que ñun ci liggéey lañ nekk. Waaw, gars yi nañ seetaan rek, décembre bi bëri na ay programme. Di ñaan Yàlla bépp programme bi nga xamante ne bépp nañ ko rek, suñu borom matali yéene bépp, ak ñu ngi tàllal loxo tamit Sénégalais pour ñu ñaanal ñu suñu yaay ak suñu papa yi. Waaw.
Exactement. Maa ngi bàyyi Ada mu ñëw tëj wala.
Bismillah, waaw, lépp mën a ne.
Ada kay. Donc lii moo nekkoon émission bi nga xam ne moom laa jagleeloon Ada Boy Matar, di gërëm staff am yëpp. Dama koy bàyyi donc mu tàggatoo. Ginnaaw Matar leeral nañu te nee na du xuus ci tournée bi, ñun nañ xippi xool, kon nañ xippi xool, Yàlla baax na Ada.
Waaw.
Gërëm naa la, sant naa la.
Waaw, yow tamit di la gërëm, sant la. Waaw, li nga def ni yombul quoi. Waaw, ñoo di la féliciter si liggéey bi nga ne. Bi nga jàppee ba tey bawoo. Ah, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yokkal la si xéewal ba mu kawe sa njort quoi.
Koy gërëm sa staff, sa
Waaw, man moom maa ngi dëkkee di gërëm rek. Xam ma delluwaat gërëm bi. Ah, di gërëm sama waa label ZS Production. Ah, di gërëm ñoom Señ, ñoom Cheikh Ibra, ñoom Tidiane, Jibril. Ah, waaw, di gërëm waa label bi yëpp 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 yëpp, su ma limee juum. Di gërëm waa 15 21, sama waa groupe orchestre, jël nuyoo bi teg ko si loxo ndigal fay. Ah, di groupe, di nuyu tamit sama waa staff. Parce que ñoom sonn nañu si Aada trop. Waaw, parce que ñoom chaque jour ñu ngi dóor muy daanu, xam nga, di xàccandoo. Waaw, dig daje bi nag suba la.
Suba.
Suba biir Baaramundi.
Baaramundi.
Waaw, route des Almadies. Maa ngi woo képp kiy bëggee Ada Boy.
Incha Allah.
Waaw, si biir Almadi bi. Almadi xam naa namoon nañ ma. Waaw, parce que fan yi dañoo ajoon soirée ndax biir si Grand Yoff. Waaw, moo tax ñu ajoon soirée yi nii comme ko génn si biir si Grand Yoff. Suba na ñëpp ñëw Baaramundi, ñu yëngal yëngalaat.
Loolu neex na.
Waaw.
Loolu moo nekkoon tey entretien exclusif bi nga xam ne moom laa amal l'artiste du moment, Ada Boy. Ñi nga xam ne mosuñ koo dégg mu wax, mosuñu xam ban genre nit la. Ada mu ngi nii, nitu kese la. Bu nekkee kaw seen nag, xam nga beneen Ada ngeen di gis, mais dama leen di joxaat dig daje ci beneen surprise, beneen ndaanaan may doxantu di ànd ak keneen. Xaar leen ma suba biir Baaramundi, ma sol talon wala ma sol basket.
Yow loo def noonu la.
Yàlla baax na.
Waaw.
Aw moo nekkoon ci réalisation bi ak Jaja.
Jeex na.
Jërë ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.